A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu daal di dellusiwaat ci sunu beneen jotaay ci leeral téere bii de An-Naylu Faa'id fi ma tayassara mina faraa'id wala An-Niilul Aziimul Faa'id. Mel ni ñoo ngi taxawoon ci jotaay bee ci mujjante ñaani muallif bi rahimahullahu taala, ñaan yu am solo yi mu doon ñaan ci képp koo xam te sonni na téere bi, moo xam daf ko jàng mbaa mu mokkal ko mbaa sax mu sotti ko kenn mu am ko wala lu mu ci liggéey rek Yàlla dafa ko ci tawfiq. Mu nekk ñaan yu am solo solo. Kon ñu war a ñëw ci baabu fi tartibil xuquuq. Mais daan baabun li ab bunt la fii tartib bi maanaa fi bayaani tartibil xuquuq, ci leeral xaq yi ni toftaloo. Waaw, njëkk ñu dugg rek ci njëlbéen gi ñu daal di leeral ne tartibul xuquuq solo si mu am mooy bu fekkente ne alal ji daa xat. Waaw, kon su boobaa day jaadu na ñu toftalee ko kem ni ñu toftaloo, te mooy jiital lépp xob bi lépp lu mu tey la, toftal ci waa jumtuwaay yi ñu ko waajalee, toftal ci génne ay borom, toftal ci génne ay dénkaanam ci sulus baaxi bi, toftal ci miraas dooga ñëw nag mooy dond, mooy li des ci alal ji nag ñu séddale ko ñëpp war dond, kenn ku nekk la lislaam jox mi sa àq ñu jox la ko te bañ ci ëppal mbaa bañ ci yéesal. Kon noonu la ñuy tartibi xoq yi. Kon nag bunt bi loolu lay jàngale, waaye nag solo si foofu lay feeñee mooy bu fekkee alal ji daa xat. Amaana bu fekkee ne alal ji xatut moom, su boobaa mënees naa jiital sax, mënees naa jiital fay ay bor ci waajal, mënees naa jiital waajal ci xob bi ay teele, dégg nga, hakada. Mu ne baabun wa tartibul xuquqi mutlaqa fi kulli matrukin kama qad xuqiqa xaqun taallaqa bi ayni thabiti kar rahni wa zakati wal jinaayati. Mu ne baabun bi maanaa haada baabun, ñu dagg mubtada mu des xabar ji. Kon baabun li ab bunt la. Wa tartibul xuquqi toftali àq yi kat mutlaqan ci lu mën a doon fii kulli matrukin ci lépp lu nu bàyyi, kama qad xoqiqa comme ni xam dëkkaleef na ko, xaqun àq li doon taallaqa joj aju na bi aynin ci jëmm sabiti na nga saxal. Nee na doomu aadama heure bu faatoo te bàyyi fi alal, alal yoon am na ay àq yoo xam ne àq yu dëgg-dëgg yoo xamante ni ñoo ci aju, dégg nga. Te nee na àq yooyu ba ci njëkk mooy xaqun taallaqa bil ayni wala xaqun taallaqa bi aynin. Bon mee ca xarit daa waxoon ne yuxraju min tarikati mayyiti xaqun taallaqa bi aynin kal marhun. Waaw, xaqun taallaqa bi aynin mooy bi zaatin muayyana, te mooy jëmm ji ràññee ko, te moo loolu mooy ñu tuddee ar rahnu, mooy tayle. Su ko defee nit bu faatoo lay njëkk a xool rek mooy ci wàllu alalam, ndax am na lu mu tayle woon, su boobaa day yell ñu xob bi tayle gi njëkk ñu defal leneen, dégg nga, ñu tuddee almarhum. Nekki noonu it daañu xool ba xam ndax azaka waroon na ko, zakat fekkente ne azaka waroon na ko, nga xamante ne azaka da ko doog a war rek mu daal faatu, kon bu boobaa daañu ko génne ci alalam njëkk. Moo tax loolu dañ koy limaale ci àq yi nga xamante ne dafa ràññeeku te dal ci ayu taraka bi ci jëmmi alal ji. Wal jinaaya ba ilaa sax nag daa bàyyi woon ab jaam, moo xam jaam ba daa tooñ, dammoon tànkub jaam masalan, dammoon tànkub jàmbur, dégg nga, wala mu dammoon tànkub jur, nga xam ne àq da aju ci kaw jaamam boobu, kooku it dañuy taxaw ba lijjanti àq ji ba pare dogo mën a doon. Wa ilaa sax nag jëmmi jaam bi ci boppam moom lañ lor. Waaw, bu fekkee dañu lor jaam bi ba tey it dañuy taxaw ba àq jooju tegee ko ñu doog a doon. Dégg nga, su ko defee nag li aju ci biir rahnu wala xaq wala xuquq yooyu lu yaatu la. Am na borom xam-xam yu ci indi lu bari bari bari. Ku mel ni Ibnu Arafa yokk na ci ne nit ki bu fekkee daa faatu it ba tey kër gi nga xamante ni wala bàyyi ak njaboot ñoo xamante ni dañuy iddaw, waaw, àq day aju ci alalam ci ñu wutal ci njaboot googu fu ñu nekk bañ iddaw ba pare. Maanaam dafa bàyyi ay soxna yoo xam dañuy iddawu, kon bu fekkee kër ga moo ko moom kenn du sañ a miraas kër ga, wa ilaa bu miraas yi kenn du leen sañ a génne, ndax lan, dañ leen a war a dëkkal ci alali waa ji ba keroog ñuy iddaw pare. Même bu fekkee ne waa ji daal luy sax kenn du leen sañ a génne, wa ilaa bu ñu leen génne it dañ leen di luyel barab. Dégg nga, kon yokk nañ ci bari bari. Nekk noonu it alhadiyu, ni ñu tuddee am hadiyu ci aj Màkka, moo xam hadiyu mu war la wa ilaa boo xam tatawwu la, bu mu ci mën a doon ñëw na ci mu dawana mu wax ne bu fekk mi ngi xasee ba ràngal rek, li ñu tuddee taqlid, bi nga xasee ba def ko rek Suba diistu ko doon, waaye dañ koy wéyale. Ni ki noonu it am tabaski bu fekkee ràññeeku na, ràññeeku yi mooy daka daa nasaroo ne moom da koy rey moom, wa illaa sax ren na ko pare, dégg nga, kooku moom dégg nga kenn du wëlbati wax naan dañ koy doon, waaye dañ koy continuer. Yu bari la. Ni ki noonu jaam boo xam da ko da kaa goraloon li ajal, dégg nga, wa illaa sax àq joo xam te moom moo ko leeral moom jëm boppam, moom moo wax ne àq yi nangam war na ma. Kon yu bari bari la. Ni ki noonu azaka joo xamante ni daa dugg am atam, loolu tuddoon nañ ko, dégg nga, wala sax garabu tàndarma goo xamante ni wiccoon na te azaka war ca, kooku dañuy wéyal azaka ja bam jeex, dégg nga. Kon daal loolu mooy xoquuq yi nga xamante ni ñoom dañuy tax dañuy aju ci jëmmi aynu taraka bi, dégg nga, ci jëmmi li nga xam te moo li fi néew bàyyi ci alal. Wa baada daaka mu anu tajhiisi summa duyunuhu ala tamyiisi fa daynul aadamiyu bila ishtibaahi muqaddamun ala duyunillahi. Wa baada daaka ginnaaw loolu mu anu tajhiisi waajal ga mooy jumtuwaay yi ñu ko waajalee, ginnaaw boo xamante ne génne nañ lépp lu mu tayle woon xob bi ko ak yeneen xoq yoo xamante ne dañoo aju ci aynu taraka bi, di xoquuq yoo xamante bi zaati muayyana ci lañ aju, dégg nga. Buñ leen génnee pare day jaatu na ñu daal di xool nag moom mii di néew bi jumtuwaay yi nga xamante mënu ko ñàkk ci waaj, ñu waajal ko ci jumtuwaay yooyu nag dañ ko def bil maaruf rek, ci luñ xam bil maaruf, noonu ko Xalil waxee woon. Summa mu anu tajhiisi bil maaruf, bil maaruf, waaw. Maaruf suraax yi dañu wax ne mooy leen lu nekk ñu jox àqam rek, maanaam bu fekkente ne dafay bàyyi alal ju bari ñu waajal ko waajtaay woo xam te waajtaay wu kii la, waaye su fekkente nag alal ji taxul mu toll noona, waajtaay di nekk waajtaay wu yemamaay rek. Hakaza. Kon waajtaay bi nag bu ñu ko waxee mooy lu jëm ci wàllu càngaay la, lu jëm ci wàllu jaat ba ñu koy teg bu fekkee dañ kaa luyee, oto bi ñu koy teg yóbbu bu fekkee dañ kaa luyee, ñoo ko sang bu fekkee dañ leen fay, bàyyi pele ñooy gas fekkee dañ leen fay, saa bañ ko sangoo fekkee dañ koy jënd, parfum yi lépp, maam lii dem ci moom rek luñ ci war a jënd nekk ci àllam lañ koy jëndee, dégg nga. Loolu moom anta gis ba ni ko jëbale borom subhanahu wa taala. Même su fekkente daa faatoo ci barab boo xamante ne nii dañ fay jënd bàmmeel mbaa ñu koy luyee, ci alal lañ koy jëndee, dañ fay jënd bàmmeel mbaa ñu koy luyee, ci alal lañ koy jëndee. Summa duyunuhu, topp ñu fay ay borom, summa tuxlaa duyunuhu, noonu la Xalil waxoon, summa duyunuhu, topp ñu fay ay borom, waaye dañ ko fay ala tamyiz, ci kaw ak ràññee. Luy ràññee gi? Ràññee gi mooy niki nii mu ko ne ci biir boobu, mooy fa daynul aadamiyu, borom doomu aadama, muqaddamun, lu ñu jiitale doon, ala duyunillaahi, ci bor Yàlla, bi lashtibaahi, ci lu lënt. Nee ràññee gi mooy ñu jiital bori doomu aadama fay ko ci bori borom subhaanahu wa taala. Ndax dañu faral di wax ne ala yi nga xam doomu aadama da koy sonal mooy àq ji dox diggante moroomam, waaye du nekk àq ji dox diggante moroomam. Kon bor bépp bor boo xam te am na ko moroomam, bor boobu dañ koy génnee ci capital alal ji. Su fekkente alal ji daal labal bor yi, su boobaa ñu xam ne dafay bàyyi woon alal, dafay bàyyi woon bor yoo xam ne dafa aju ci zimmaam, ci aw loosam, waaw, wala dafa bàyyi woon ay àq yoo xam ne dañu aju ci aw loosam, te àq yooyu matale ko fay ko moo gën a yell ci ñu koy doon. Moo tax ñi ko doon ko mun ñoom duñ mën a am foofu dara. Niki noonu su fekkente nag alal ji ne bor yi matu jeexalul alal ji, su boobaa suñ génnee bor yi ba pare dañuy ñëw ci leen li des rek. Su fekkente ne boole nag daa jeexal alal ji, alal jeex te bor yi jeexul sax, su boobaa ak njabootam ñoo ko fayal. Comme ni nga xamante ni su fekkonte ne, waaleykum salaam, comme ni nga xamante ni su fekkente ne daa am ñu ko amee bor ci ginnaaw wala ñu ko amee àq, dañuy ñëw ci njabootam daal leen ko jox, dégg nga. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp koo xamante ne daa bàyyi àq ginnaawam nañ ko jox ñi ko war a doon, dégg nga. Man taraka xaqan fali waarisihi, dégg nga. Loolu moo tax kon su fekkente ne daa am àq ñu bàyyi, ñu ko amee àq, moo xam àq muy tuddee wàllu qasaas la, wàllu fayantoo, moo xam àq ji daal àq ju ma doon, moo xam lu ñu war a bàyyi la ak lépp lu mu ci mën a doon rek day ñëw ci njabootam, ba mu des nag bu fekkee àq jëw la yu mel noonu. Kadalika al wasaaya, kadalika ni ko noonu al wasaaya, ndénkaan ya. Kon ginnaaw boo xamante ni fay nañ bor yi ba pare, su ko defee bor Yàlla yooyu rek liñ ci jublu mooy lu mel ni nëdër ak yu mel noonu. Koo xamante ni daal na toon a woor 60 fan, Wala mu waroon a kafaara, xam nga daa dogoon ci weeru koor war a kafaara. Kafaara ñetti xeet la. Benn mooy woor 60 fan, te boobu xam ngeen ne wees na, ndax ko moom faatu na, mënatut woor. Kon lu fi des mooy goreel jaam ak leele. Su fekkente ne am na ab jaam, dañ koy goreel ci biir alalam, wa ilaa njaboot gi leeleel ko 80 fan ci biir alalam. Kon loolu mooy xeeti bor yi nga xamante ni ameel na ko borom subhaanahu wa taala. Nekk noonu it azaka jum fàtte woon te bindoon ko, bu ñu doxee ba gis ne génne ko, génnewu ko, te loolu nekk lu wóor it, bor Yàlla dañ koy fay, génne ko alalam. Kadaalika nekk noonu alwasaaya, ndénkaan ya, moom dañ koy génne min sulusi ma, ci ceerub la nga xam te baxiya des na. Ndénkaan yi moom it dañ koy génne ci alal ji, waaye ci ceer bi dañ koy génne. Ceer mooy ginnaaw boo xamante ni bu ñu ceer bu des nag, maanaam sulusu baaqi bi ñu ko waxee mooy ginnaaw bi ñu jiitalee génne lépp lu tey la woon ak àq yi jiitu ñu tuddoon ko, génne jumtuwaay yi ñu ko waajalee ñu tuddoon leen, fay bor yi ñu tuddee leen. Li des ci alal ji nag, loolu la ñuy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi kooku ñu tuddee ceer, benn xaaj bi ca la ñuy génnee lépp loo xam dénkaane woon na ko. Lislaam daa bëgg jaam bu fekkente ne ku bari alal la, balaa faatu mu dénkaane ne sama alal de suma faatu nañ ma ci defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag kenn du ko tax di ne ko fii dañ ko yemale, fi nga koy def, déedéet. Waaye ki ñu ko sopp ci moom mooy ki bari le, amaa ku néew le moom kooku kenn sopp ko ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ab saxaaba ne ko nga bàyyi sa njaboot ginnaaw ñu woomal moo gën nga bàyyi leen ñuy topp bunt kër yi yalwaan. Kon lii lislaam bëgg rek mooy jaam bi bu ko mënee na fi bàyyi njabootam loo xamante nii dañ leen doyloo walis ñuy laaj. Dégg nga, su fekkente nag waa ji daa dénkaan yi, te dénkaan yi am ñu gën a farata, am yu gën a farataante daal, su boobaa dañuy jiital yu gën a farata. Moo tax mu ne xuddima wal aakidu, aji feddalu ja, xuddima jiitaleef na ko xatma ci lu war. Dañu xool bi gën a feddaliku ñu jiital ko ci bim gën a feddaliku ci ko. Masalan, waa ji daa faatu, bàyyi fi woon fi projet tabax jàkka te dénkaane woon ko, bàyyi woon fi tabax projet tabax hôpital te dénkaane woon ko, monsieur dénkaane ko mu am ay seede. Te ñu gis ne barab boobu bari na ay jàkk lool, waaye ñëw na hôpital lool te nit ñi lot nañ ci yittewoo ko. Kon ñëpp xam nañ ne kon barab bu mel noonu tabax fa hôpital moo gën a farata tabax fa hôpital, te waa ji dénkaane woon ko. Kon kay kon hôpital la ñuy jiital, dégg nga. Waaye bu fekkee sulus bi daa xat ba ndénkaan yi xaju ci, kon su boobaa dañuy waxtaan ak njaboot gi, ñu ga seen baay amoon na yéene def nangam ci alal, li nga xam te mooy àqam ju des ci alalam nag matut lam dénkaane woon. Su fekkente neex na leen ñu wéyale ko, su leen neexut tamit seen li des moom seen àq la. Suñ ne nañ ko wéyale ñu wéyale ko, suñ ne déedéet ñu bàyyi. Dégg nga. Kon moo tax mu ne fa maa baqi, lépp lu des ci alal ja, li waari si ñenn aji doonu xadintama joj askanoona bi sababin ci sabab, aw nasabin wala askan, aw bihima wala ci ñoom ñaar maan boolem seen. Nee na ginnaaw boo xam ne génnee nañu ndénkaane ba pare, li ci topp na mooy miraas. Miraas nag am na sabab yu tax mën a am, li ñuy tuddee asbaabul miraas. Loolu nag benn mu aju ci sabab, tey aju ci sabab ñaar la, te mooy ñaar ñoo xamante ni ab sëy daa dox seen diggante, sëy daa bokk sabab yi tax doon nante mën a am, wala koo xam ne ni daa amoon jaam goreel ko, jaam ba dund ba faatu te baw fi ci ginnaaw ñu ko mën a donn. Kon bu booba al mu'tiq moom moo koy donn, dakaa doon ci sababu goreel gu mu ko goreeloon. Yonent bi saa waxoon na ne al walaau luxmatun ka luxmati nasab, laa yubaa wala yuhab. Dégg nga. Aw nasabin wala nasab. Nasab mooy ci wàllu askanoo, mooy ñoom ñaar dëgg la sax ne dañuy doonante, waaye li leen boole ci ñu war doonante du benn sabab kese kese, déedéet, waaye ak njureel moo fa dox, mooy askan. Lu mel ni diggante baay ak doom, lu mel ni diggante mag ak rakk, lu mel ni diggante nit ak baay taxam, lu mel ni diggante nit ak maamam wala yaayam, hakada. Aw bihima, wala sax ñaar ñoo xam, wala ko sax koo xam te ni war naa doon ci ñaari wàll, war naa doon ci wàllu asabaat te war naa doon ci wàllu ab cër, ku mel ni maam wala baay, baay war naa doon ci ñaar yëpp. Kon ginnaaw boo xam te génne nañu xuquuq yooyu nga xam ne juróom lañu, ba ci njëkk mooy Xob boon lépp lu ñu teele ak yeneen àq yi ci aju, te mooy xoq yi nga xam ne dañu aju ci bi zaatin muayyana, ci jëm ju ràññee ko. Li ñëw ci ñaari xoq mooy li aj ci yumtuwaay yi ñu ko waajalee daal di fay borom yi. Bor yi dañuy séddu ñaari xeet: bor doomu aadama ak bor yoo xam te borom lu ko ameel. Daal di ñëw ci ndénkaan yi. Ndénkaan yi dañ leen génne ci sulus lu des ci alal ji. Sulus mooy alal bi nga xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba ñu tuddee sulus. Ginnaaw boo xam te ñeent yooyu jàll nañ nag, li ci topp mooy miraas. Miraas bi am nag, am na 25 nit ñoo xam te ñoo war a dond. 15 ya ay góor lañu, 10 ya ay jigéen lañu. Kenn ku nekk am na loolu lislaam cëral. Loolu daañu ci as ci kanam insha Allah taala.